Jërë ngeen jëf mbokk internet yi àndal ci seen rubrique fait divers yi. Ñu ngi leen nuyu, jaajëfal leen, jox leen nag caabi ji ngeen ubbi seen waxtaan. Mooy da ngeen di def s'abonner ci suñu seen YouTube bi. Boo leen abonné ba pare, ngeen laal cloche de notification bi. Bu ko defee, fépp foo leen nekk rek ci àdduna, vidéo bi man di apparaître ci seen téléphone yi, seen tablette yi ak lépp jumtuwaay boo leen di connecté rek. Soo leen pare nag, ngeen koy commenter, waaye ngeen partagé ko, ndax njàngale mu am solo la. Ñi ngi leen di ñaan également ngeen topp ñu ci commencement vidéo bi ba nu muy jeexee, te ngeen jàpp ni lépp luñ fi wax rek am njàngale leen, ndax kenn ku nekk ci ñun mën nga cee jariñoo. Tey nag dañ leen di indil benn waay boo xam ne daal jabari xaritam la tëdde ba xale ba soxna sa jële ci ëmb. Loolu nag ba mu feeñee, ñu daal di koy yóbbu ci yoon. Mu mel ni moom dañ koo jiiñ viol bu ànd ak ëmb jëm ci soxna soo xam ni xaritu benn bakkanam la. Moom waxambaane wi di wuyoo ci turu FS, gendarmerie daal dina koy teg loxo ginnaaw bi ab plainte daanu see nag. Plainte ba nag ba mu daanu see jëwali ci moom. Moom day nangu na ni moo jur xale bi nu ëmb, waaye li mu nanguwut mooy thèse viol biñ cay wax. Ba tax na nag arrêté nañ ko, yóbbu ko ca prison. Loolu lañ leen fas yéene waxtaanee. Soo leen teyee tuuti, ñun ñëw ak yéen ci fee yi. Mu mel ni histoire mœurs bu doy waar moom mooy daw nag ca diwaan boobule di ab gox ci biir Sénégal. Mu mel ni mbir mi daal, gendarmerie moom da cee def liggéey bu am solo ba mën a teg nag waxambaane wu góor woowu loxo, ndax nag liñ koy tuumaal mooy tëddee jabari jàmbur, violé ko, daal di koy wann loo lor xale ba, wann lor jëkkëram, dem ba ami seetlu. Muy lu doy waar, muy source boo xam ni daanaka jamono bile mi ngi yéeme loolu, ndax nag borom këru xale bu jigéen bi, daanaka boo sukkandikoo ci source yi nu am, buñ sukkandikoo, ku yàggoon biti réew la. Bi mu ñëwee nag ci voyage am bi, ca la ràññee lu ñu mel. Mu mel ni dafa ñëw ginnaaw nag bi mu defee mariage ba pare ñëw. Bi mu ñëwee, la mu xam daal mooy mbir yi moom takk na suuf, ndax nag dafa gis soxnaam gise ko beneen comportement boo xam ni doy na waar. Te itam wax dëgg, bi mu fi bàyyi ko loola noona, maanaam gisu ko woon. Muy seetlu di seetlu ba xam ne ay signe d'une grossesse feeñ na ci soxlaam, maanaam soxna soo xam ne tànkam diis na. Mu dem ba seetlu ko ca la na nag du ma yàkkamti, naa gën di xóotal samay gëstu, bu ko defee ma am lu wóor loo xam ni su ma jugee di dem dinaa xam yoon wi. Bi mu demee nag ba seetlu ko daal, mu xam-xam daal ni soxna si de war na lor, ndax bindukaayam beeg doxinam weeg ni mu xaw a tàyyaleeg ni muy deexeexale doy na waar. Ca la nag xelam ñaaw, mu commencé nag di inquiété wu, toog léeg-léeg mu beru, xalaat xalaat xóot, xalaat ni soxna sile lii mu dugg kat moom xamul fu mu ko jëmee, ndax nag du moom, kon fan la war a mën a ne. Loola fees dell ci bopp bi di ay xalaat. Cal ni daal naa dem ci kër docteur. Mu jiital xale bu jigéen bi dem. Bi nu yeggee ci kër docteur, docteur ba daal di consulter xale bu jigéen bi, woo jëkkër ji ni ko: "Ah, kii kat war na lor ba toll ci 4 weer." Xale bu góor ba gëmut wax ji, ndax moom mënta tukki ñëw lu ni mel am. Mu dar gémmiñam, dar gémmiñam. Ñëw bi yépp bi ñuy ñëw, mi ngi calculer: waaw, kii moom fan la war a mën a defee lii ak kan moo ko ko def? Di ko calculer, di ko calculer ba ci këram. Mu garder sérénité am rek, mu nekk itam nit ku dal. Ba mu dalee nag, ca la woo jabar ja, laaj ko: waa lii la dal nii te nu jóge kër docteur, docteur ni mi ngi ci yow ba toll ci 4 weer, kan la? Ndax man dama tukki woon bay door a ñëw. Xale bu jigéen ba mënut a wax ndax kersa, génn ay kàddu ci gémmiñam sax diisoon na ko. Benn instant nag la joxoñ baaraamu tuuma FS. Mu ne daal FS daal wax dëgg moom la. FS nag mooy sa xaritu benn bakkan bi nga xam ni yéenay ànd te doo leen réeroo ci dara. Loolu la wax jëkkëram, ni ko FS benn bis daf ma invité, woo ma ba ma ñëw. Bi ma yëgsee, mu daal di yegg ci man ba violé ma. Dama ni woon sax damay noppi bañ koo dénoncé, ndax dama doon calculer ak samay xel, waaye nag mbir yi moom doy na waar. Loolu noonu la soxna si daal di yëkkati ci kanamu jëkkëram, ba pare nag tuumaal xaritu jëkkëram bi ni mooma. Mbir yi nag tàmbalee daw, maanaam koñ ba, dëkkandoo ya, kenn ku ci nekk commencé koo jot. Bi ñu demee nag ba nga xam ni mbir yi moom war naa mën na nag Gën a feeñ ca la ñenn ci ay mbokki xale bu góor ba commencé dox tànki jéego ngir ñu nëpp ci sutura ba mën koo lijjanti ci anam woo xam ni maanaam la nga xam ni moom lañ cay wax yépp mu bañ a siiw, de donte mbir mi siiw na, waaye mu bañ a yegg ci loxoy yoon. Ca la nag tànki jéego yooyu ak fa plainte ba di daanoo ji ca gendarmerie benn la. Plainte ba nag ba mu daanoo gendarmerie, comme que ñoom dañuy def seen liggéey, ñu teg loxo xale bu góor bi. Bi ñu ko tegee loxo itam di ko déglu ci tënk yu ñu tënk ci procès bi nga xam ni mooy procès verbal bi mu war a mën a jàkkaarloo ak la nga xam ne moom moo am jëmale itam ci wàllu justice. Moom xale bu góor ba daanaka miinut mbir yi, ndax nee na moo tëdde xale bu jigéen bi nga xam ni soxnay xaritu benn bakkanam la. Loolu la wax. Nee na bi mu ko tëddee itam, wax dëgg, xale bu jigéen bi moo ko provoqué, ndax nag moo ñëw vraiment nekk ci moom di créer ay xeetu bànneex yoo xam ni dem na ba jàpp xale bu góor bi ba xam faiblesse am. Xale bu góor bi nee na ci laa nangu, ba ma nangoo itam ñu tëdd, ba ñu tëddee itam ñuy sëy, ba nu sëyee lu ni mel am ci. Mu ne daal ay benn cérémonie religieuse daal leenu profité ci selaw gi, ñépp wuti tànt ba daw, ñun ñu xool roq boo xam ne roq bu dal la, bu calme, amul ngelaw, bari wuti nit te nit du fa yegsi. Ñu dem fa di seet suñu bopp, di simbileexu ba lii am. Waaye nag maa ngi jéggulu sama xarit bi te xam ni rëccu naa li ma defoon, ndax nag saytaane jàpp na ma, sama signe de faiblesse xale bu jigéen bi di sa soxna xam na ko, yegg naa ci kawam ba mu ëmb. Kon maa ngi lay jéggalu, di jéggalu képp ku bokk ak moom. Enquête ba nag bouclé nañ ko ba daal dina defeere nañ xale bu góor ba ca parquet ngir nag fas yéene wéyal dossier bi nag. Waaye mu nekk dossier bu rëy boo xam ni boo sàgganu dina ko jural ay ati kaso yu baree baree bari, ndax nag jabari jàmbur lenge di ab xaritam moom la tëdde ba loolu am. Tëdd gi nag mooy xale bu góor bi di xaritam dafa tukki woon ñëw, bi mu ñëwee am ay seetlu, ndekete ba mu demee ca la loola am. Ba nu seetloo nag ba mbir ya am, ca la jàpp ni kon moom dañoo tëddee soxnaam, muy lu doy waar. Kon mbokk internet yi nii doon àndal fee baa ngi noonu, waaye ñu càmbar ko. Li ci gën a yéeme mooy li olof naan jigéen soppal te bul wóolu, rawatina nag nga génn àll dafay daal di feeñ. Ndax bu fekkee da ngaa tukki nekk bitim réew di dang-dangi, am sa confiance loolu ci sa soxna, léeg-léeg ngeen déggante téléphone: ana njaboot gi, ñu ngi ci jàmm, ana sama famille, mbaa yaa ngi entretenir xale yi, mbaa yaa ngi moytu, ndax génn yombul te boo génnee di nga dajeeg saay-saay buñ la nax, mbaa yaa ngi calculer. Yooyu léeg-léeg dañ koy wax ak seen soxna yi, ñu naan la waaw, di dalal sa xel, naan la waaw, ñun de ñu ngi ci li ñu war a ne, parce que keroog ban ma la mayee laa xam ni man wëratumaa juum, kon ci li ñu war a nekk rek lañ ne, duñ ko mooy mukk. Ndekete yoo au contraire ña ngay joxe seen bopp. Yooyu nag dafa bari yoo xam ne dañ koo seetlu ci suñu jamonoy tey jii. Sa jabar, sa jëkkër dem bitim réew di dang-dangi ngir yow, ngay joxe sa bopp. Mais imaginel tey boo joxe sa bopp ba tey li dal soxna si dal la, fan nga koy waxe? Dem ba sa jëkkër seetlu ni yow da ngaa ëmb, parce que doxalin wi ngay doxee ak ni ngay déexee xële, moom dem na ba njort ci yow, ànd ak yow kër docteur, docteur bi confirmé ni ëmb nga ba toll ci 4 weer. Loolu dafa graaw. Loolu bu fekkoon nekkul woon borom kër bu serein, mën naa crise ci kawam sedd guy, parce que déception totale la, te déception gënu ko rëy ci àdduna. Ndax bu fekkee da ngaa ne ci àll bi, lu ne nga daj ko, fu ne nga dugg fa ngir sa njaboot, lu ne nga nangul ko tubaab yi, loo xam ni tey bu Sénégal amoon benn recherche bi nga koy liggéey sax doo ko nangul ni, ndax complexe, ndax da nga naan fi laa dëkk. Nga génn nag daw ay kilomètres, romb lu ne, dem ba foofu ngir teraanga joo indi sa soxna, ba fi sa soxna muy kërti kërti góor, ba loolu sañ a am. Góor gi koy def itam moom amul confiance, parce que mënoo am sa xarit ngeen nekk mën di sekk lu ne, doo leen nëbboonte dara, sam xel dem ba yegg nekk ci jabaram. Loolu dafa garaaw. Moo tax xarit yi léegi itam war nañ koy seetaat, parce que ndax xaalis moo koy fondé, ndax dëgg moo ko lal, ndax fi mu toll nii li nga xam ni moo di ay principe de valeur yi mag ñi daan doxe moo ko lal. Ndax tey boo demee ba yow soxna si jàmbur ñu mayee ko mu am ay njaboot wala sax amagu ko, nga fexe ba profité ci benn cérémonie religieuse ba tëdd ak moom, indi say prétexte, moom it mu indi prétexte am, ku ne di wax ba nga dem ci yoon, loolu dafa garaaw. Loolu moom c'est à éviter. Beneen bi ci des mooy xale bu jigéen bi itam, wax dëgg, kóllëre gi nga xam ne jëkkëram amoon na ko, confiance bi moom doxewu ko, parce que donte sax gisul jëkkëram te soxla na góor, waroon naa muñ ba jëkkëram ñëw, ndax tukki lu mu yàgg-yàgg di nga ñëw. Am na fi jigéen ñu toog ay 20 ans duñ gis seen borom kër, mosuñu dem fenn di saam seen bopp. Ngeen baal ñu ci kàddu gi.
Genn góor mës ta xam seen kanam. Dañuy muñ 20 ans ba seen borom kër ñëw, duñu mas a découragé, duñu fi jekki-jekki dem seen kër papa toog naan sama jëkkër ñëwatul, papa tas leen sëy bi. 20 ans bu ñëwee seen jëkkër tëdd ak ñoom, ñu am doom, doom jooja mën naa barkeel, mën naa nekk kilifa ëllëg. Dafa mat a bàyyi xel. Àdduna du añ du reer, waaye lu mat a bàyyi xel la. Ndax nag tubaab danaan l'histoire retiendra, les mémoires se souviendront. Fait histoire bu am ëllëg dinañ ko nettali, ndax xel day denc. Kon nañuy defaraat li nga xam ne moo di suñ toogaay ci société bi, di moytu yenn yi, ndax lii dafa ñaaw. Tey suñu sujet fait divers bii dafa doy waar, ak fu mën a amee ci Sénégal rek ñaaw na lool. Kon mbokki internet yi, loolu moo fi nekkoon seen sujet. Ñu indil leen laaj bi. Xale bu góor bi dafa tukki woon ci fee bi ñu am. Bi mu ñëwee gis soxnaam tollu diggante. Bi mu tolloo diggante, ndekete xaritam benn bakkan moo ko def loolu. Naka ngeen jàngate fee yi, internet yi? Bàyyi leen ñu suñu question ci partie commentaire bi. Ndax tey jii relation de confiance doxul, maanaam ak kóolute, ndax dogut diggante ñaari xarit yi te seen soxna indi ko? Laaj bu samp la. Bàyyi leen ñu suñu réponse. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox rendez-vous ëllëg ak beneen sujet fait divers. Jaa ngeen jëf.